Waaleykum salaam wa rahmatullah. Noo ngi siyaare waa daayiratu Touba Toulouse, jiital ci siyaare bi nag Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di am mbégte lool nag ci bis bu tedd bii nga xam ne tey suñ Baay Faal wax na ko, muy bis bi nga xam ne moom lañ njëkk ubbi tey jii ngir woote ci dajewaat fii ci liggéeyu Seexul Xadiim bi. Ginnaaw bi ñu jëlee nuyoo beeg siyaar bi nag teg ko ci loxol sunu jëwriñ ji ñu fekk sëñ Mame Mbaye mi ak sëñ Moussa Sène, sunu jëwriñ ji nga xam ne sëñ Magay Ñang di suñu jëwriñ di suñu xalifa yi, ndax wax dëgg Yàlla wéetal na fépp. Sant nañu Yàlla bu baax nag bi ñëwee ci bis bi tey, ndax damay wax ne liggéeyu Seexul Xadiim moom ku ca Yàlla boole rek yow am nga xaas. Seex Muntaxa mooy wax lu mel noonu. Te sëñ bi moom Yàlla daa dogal ni ko sëñ Muntaxa di waxee, bu la suñ borom defee ngay ab jullit ba noppi boole la ak Seexul Xadiim, yow moom loolu tawfeex la. Tey jii nag sunu agsi fii moom ñun dañ cee santaat Yàlla bu baax, ndax wax naa ko barki démb rek, man bi may ñëw maa ngi tàggu sëñ bi, mu ne ma dañ leen di ñaanal, sant nañ leen, gërëm nañ leen, loolu Seex Moodu Muntaxa wax. Cant gi ak ngërëm bi tamit dañ leen di ñaanal ngatandum sëriñ bi, ngeen daje tawfeexi sëriñ bi. Loolu nag tey jii loolu rek laa xam ne moom Yàlla defal na ko, ndax bis bii nga xam ne dañ ko moomale Sëñ Abdu Lahat. Sëñ Abdu Lahat moom jataay bi moo ko waxoon, moo waxoon na fu benn murid nekk rek Tuubaa yi gën fa, benn murid bu dëggal rek. Tey jii kàddoom googu moo waral tey jii fépp ñu ubbi ko, réew yépp foo fi dem rek daara Sëriñ Tuubaa yàlla fa. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal. Tey jii tëjoon sax kër yeeg yépp ci jafe-jafe bi nga xam ne dafa wàccoon jamono muy corona bi. Déggoon nañ kàddu Cheikh Modou Mountakha yi mu waxoon ne corona moom mbindaafoon la rek, moo xam ne suñu borom moo ko yebal jamono mu ñëw fi, waaye itam ci ndigal la fi ñëwee, du dem mukk fu mu amul ndigal. Kon ñoom suñu yónneewul ci corona, loolu Cheikh Mountakha leerale woon. Tëj gi tëjoon kër yeeg daayira yeeg fépp, kenn ku ne xam na ne maanaam pas-pas yi moom daa gën a dëgër, xol yi daa gën a ubbeeku, gën a bëgg sëñ Tuubaa, gën a dund sëñ bi tam ci liggéey bi. Kon damay wax ne ubbi gi nga xam ne tey dañoo ñëw ñu ne ubbi nañu liggéey bi, Yàlla na doon ubbi àdduna bépp ci barke Cheikh Modou Mountakha, te rafet na ci jot nag. Waaw, tey jii nag seen mbokkum taalibe mii nga xam ne mooy nuyonteeg yéen, moom sëñ Baye Fall Diagne sax wax na ko Assane Diop Moukhaddamatoul Khidma. Ñun nag ginnaaw bi ñu nuyoo ba noppi dañ leen di jottali tamit kàddu nuyoo, kàddu cant, kàddu ngërëm boo xam ne dafa bàyyeekoo ci sëriñ Afi Bousso al imam mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi nga xam ne muy daayira Moukhaddamatoul Khidma bi nga xam ne mooy saytu jumaay Seexul Xadiim ji, di ko saytu.
Di jël siyaar bi ak nuyoo bi ak cant li buñ ko tegee ci loxol président fédération Touba France El Hadj Bamba Thiam, mu jàllaleel na ko ci ñëpp. Sëriñ Issa Fall itam duñ ko fàtte, ak imam sëriñ Bousso bi Bousso mi nga xam ne mi ngi nekk Touba Paris, ak jëwriñ ji nga xam ne moo jiite liggéey bi muy sëriñ Modou Kara Samb ak ñi mu àndal ñoom sëriñ Mbàkke, bàyyiwuñu kenn. Ñu taxaw taxawaay bu rëy boo xam ne sëñ Modou Kara moo fa teewaloon mboolem fédération France bi ci seen jëf ju màgg ji nga xam ne jëfal ngeen ko Seexul Xadim ci saxu Ramadan Mubarak. Kon jërë ngeen jëfati, liggéey bi sell na.
Noo ngi siyaare tam soxna yi nga xam ne ngi teew, waa kër soxna Jaara yi, ñu leen di siyaare bu baax. Liggéey boobu tam nga xam ne dañ ko àndoon doon ko liggéey, wax naa ko sëñ Maam Njaay mi ne ko ñun kat bu ñu ñëwee France Yàlla dogal tamit ñu bokk ci lenn ci ñiy yëkkati ay kàddu, bokk ci lenn ci ñi daayira bi di yebal ñuy dox ci lu jëm ci liggéeyu daayira jumaa ji. Ñu ànd ceeg waa Touba France ci liggéey bu sell ci koor gi nga xam ne jàll nañ ko, muy sax Ramadan Mubarak bi nga xam ne fii yóbbante nañ ci lu toll ci 80,000, dellu yóbbante waat lu toll ci 200 000 yoo xam ne fii la jóge, fii ci France. Muy liggéey boo xam ne kenn ku ne déggoon na Cheikh Modou Mountakha li ci waxoon ko sëñ Mamour Sëñ Fall, ne ko bisu kumte ga na nga dem ci jumaa ja, soo eggee nga yëkkati fa say kàddu ci sama kàddu, ci sama tur, nga ubbi liggéey bi, nga xamal taalibe yi ne leen gan gi nga xam ne mooy sax Ramadan, mu jox ko ci ndigal ne ko mu xamal ñëpp ne ndogu yooyu yi ñu fay def, yonent bi ko njëkk a digle, Sëriñ Tuubaa digle ko. Moom itam mu joxe ci ndigal digle ko ne képp kuy def kat lu baax wala koy ab daayira na nga jàppale waa Muxaddamaatul Xidma. Jàppale googee nag ak jàpp googu moom ñun seede nañ ne yéen ñii ci ngeen bokk, seen alal dem na ci. Suñu borom ñu digle ci joxe jullit bu woor donte xaritu tàndarma rek, suñu borom jéggal la ci, rawatina nag nga def ko ci jumaay Seexul Xadim, liggéey la ko Sëriñ Tuubaa. Kon ñoo ngi leen di jottali kàddu yu cant, kàddu yu ngërëm yu bàyyi ko ci Sëriñ Yaafi Musaa Imam ak waa daayira bi yépp. Liggéey ngeen fa liggéey bu sell, ànd ko ñoom ba liggéey bi mel ni ko sëñ bi bëggee. Kon Yàlla nañ ko yàgg taxaw ci barke Seexul Xadim. Li ca dolli ko waat tamit moom seede nañ ko ay yoon fii, ñëw naa fi ay yoon, ñëw naa fi Paris ci liggéey bi nga xam moo jëm ci jumaa ja. Ñu jumaa ja soxla ñu defaraat margu ba nga xam ne moo fa nekk, nga xam ne waa Toscane ñoo ko fa defoon. Bi ñu demee ba margu bi ràpp, ñu war ko yeesalaat, waa France gi ñoo ko yeesal. Waa yu bees yoo xam ne dañ koo sensé waat, defaat ko yu bees, wutaat ab camion boo xam ne tam vidange lay doon, boo xam ne mooy gaare ci buntu margo bi di vider fosse bi. Loolu tam waa France gi ñoo ko jënd. Waaw, ñu fi ñëwee 2016 la, waaye 2018 laa fi mu jóge ci Paris. Ay machine tam jënd nañ ko fa yooyu ñuy toog, nga xam ne machine bu ci ne ay 6000 euros lay jar. Keroog bi ñu dajalee fii liggéey bi, 15 000 euros mën lañ ko yónnee, ñu jënd ko fee Espagne, teg ko ci oto yi, dawal ko yóbbu ko Touba. Kon daal li ñu mën a seede mooy yéen seen jëf feeñ ngeen ci liggéey bi. Sëñ Touba moom da ko ci feeñ dana feeñ. Kon feeñ ngeen ci, Yàlla na leen Yàlla fayal boppam ci barke Seexul Xadim. Waaw. Baye Fall dafa wax ne moom Sëñ Abdou Lahad, xam nga Sëñ Abdou Lahad moom daanaka booy waxtaane jumaa ji sax yaa ngi waxtaane Sëñ Abdou Lahad. Waaw, ndax kenn ku ne dégg na diggante Sëñ Abdou Lahad ak Sëñ Touba. Sëñ Touba ko waajalal boppam. Barki démb rek def naa ci benn waxtaan, wax ko ci Sëñ Abdou Lahad, ne leen Sëñ Abdou Lahad moom ku tudd yoon wi da nga tudd Sëñ Abdou Lahad, ku tudd murit bi da nga tudd Sëñ Abdou Lahad, ku tudd ku bëgg Sëñ Tuubaa da nga tudd Sëñ Abdou Lahad, ku tudd ku dëggal da nga tudd Sëñ Abdou Lahad, ku tudd alxuraan da nga tudd Sëñ Abdou Lahad, ku tudd xasida da nga tudd Sëñ Abdou Lahad. Képp koo xam ne da nga tudd maanaam tere yi suñu borom yi, da nga tudd Sëñ Abdou Lahad. Kenn ku ne xam ne ne Sëñ Abdou Lahad, dama koy wax, bi mu nekkee Seexul Xadim, kenn ku ne gis ngeen li mu njëkk a wax, yëkkati bakkanam, dana dem ne dana bakkanam bi teg na ko ci lépp loo xam Yàlla da ko tere, loolu moom nee na dana ci teg bakkanam ba suñu borom lii nga xam ne da koy tere moom loolu ci lay teg bakkanam bii ba dëkku Seexul Xadim bee moom dana fa jeex tàkk. Kenn ku ne xam na ne lépp loo xam ne lu dëppoowut ak lislaam, lépp loo xam ne lu Yàlla tere la, muy lépp loo xam ne tam doomu aadama ñu ngi koy def te du jëf ci sell, loolu kenn ku ne xam ne Sëriñ Abdou Lahad moo ci taxaw ba dindi ko Tuubaa ba mu set wecc, ba fukk taalibe nekk itam loolu dindi na ko fa.
Ci melokaan yi nga xam ne képp koo gis muy dox, bu la rombee sax nga xam ne solu bàyyi laat nga ne kekkat Sëñ Blaat, maanaam nga xam ne màndarga moomu tey jii Sëñ Blaat moo ko indi ci àdduna bépp. Waaw, suñ diggante ak Sëñ Blaat tamit man wax naa ko ba tey, di ngeen seede sax yi seede Seex Muntaxa seede ci moom. Sëñ Blaat bi mu ñëwee moom kenn ku ne gis na lim dàkk, jël yitteem yépp jëme ko ca, muy doon ab murit rek, fas yéene doon ab jullit bu sell, doon murit bu dëggu, doon ku bëgg Sëñ Tuubaa, gëm Sëñ Tuubaa, doxalewul ak sëñ bi lenn. Wan ñu tamit kan mooy Sëñ Tuubaa, wan ñu nan lañ war a dundee sëñ bi ak nan lañ ko war a toppee. Loolu lépp Sëñ Blaat moo ko def ci taalibe yi. Kon bu nu Sëñ Tuubaa dimbalee ba Yàlla defal nu tawféex joo xam ne ku gis adduna bi nii muy doxee nii rek, Baay Faal damay wax ne lépp loo gis muy dox nii ci adduna bi rek mën nga cee gis Sëñ Blaat ci wàllu taalibe bi, ci wàllu yoon bi, ci wàllu liggéey bi. Ndax bërki démb waxaat naa ko ne gis nga sax maanaam defar gi mu defar ñi nga xam ne te Yàlla daa dogal ñu daje jamono Sëñ Blaat tey jii, képp koo fi dégg ñu di ko tàgg ci wàllu xam-xam wala ci wàllu jàmbaar, ci wàllu liggéey ci yoon bi, foofu rek boo xoolee da nga gis ci ay mbiram lu mu jojee ak Sëñ Blaat. Ba moo tax Seex Moodu Muntaxa dafa wax ne moom bi mu ñëwee li mu dàkk tànn ko jiital ko ci ab liggéeyam, naal bi nga xam ne nee na moom la ko Sëñ Abdu Lahat naaloon te Sëñ Tuubaa waxoon ko ci xasida ga, wax ne bil Mustafa li banal quduus madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kabad. Mu waxoon ne mooy mucc yoon wi. Naal boobu bu noppee mooy mucc yoon wi. Sëñ Abdu Lahat kenn ku nekk gis na bi mu ñëwee lim tànn moom itam sampaat ko muy daaray xam-xam jooju nga xam ne Seex Muntaxa wax na ko nan mooy mucc yoon wi. Te Seex Muntaxa woote boobu itam nee na da koo jiital ci ab liggéeyam. Moo tax fu may waxee sax dama ciy boole lu jëm ci soññee ci, ndax Seex Muntaxa moo wax ne liggéey boobu ci màggal gi waxaat na ko noonu, nee na woon donte ay bis la, donte weer la, donte at la, waxtu wu ci nekk mi ngi fas yéene rek séentu lu ñëw ci liggéey bi, soññee ci ngir liggéey bi mu gën a jolli. Loolu Sëñ Muntaxa wax na ko ci màggal gi ñu weesu. Bu ko defee loolu tam ñun taalib yëpp ñu bàyyi ko xel, xam ne boobu liggéey tam sëñ bi moo ko tànnal, ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax. Xam naa ne moom waajuma sax pour ñëw di ñëw waxtaan, waaye nag ñu nuyoo rek, su ko defee bàyyi si Maama Njaay nga ngeen seet nag ki nga xam ne mooy waroon yor kàddu gi waxtaan ci sëñ daal, ñu bàyyi ko mu waxtaan ci. Waaw, moom dañ doon siyaar rek di leen siyaare daal ci bés bi, di siyaare nag soxna yi nga xam ne tam ñooy waa Maam Jaara yi, ñu leen di siyaare bu baax, di ñaan Maam Jaara fay leen boppam. Barke Seex Tuubaa, bëgg nañ loolu daal. Waaw, sant nañ bu baax itam ci fekk gi ñu fekkee daayira bi, sant nañ Yàlla bu baax itam ci muy bis bi jiitu. Kon nag ñoo ngi rek gën a dolliwaat ñaan suñu borom barke Seexul Xadiim. Tawfeex jooju nga xam ne si Muntaxa mi ngi koy wax, Yàlla nañu suñu borom gën a dolli tawfeex, Yàlla na suñu borom gën a dolli def am gàttandu ci barke Seexul Xadiim. Waaw, ñu ngi siyaare bu baax nag tey jaajëfal ñëpp nag.
Moom ngay benn baat rek ma jéem ma barkeelu ci man, muy sëñ Abdou sëñ Fallu. Baatam boobu mu ma wax war naa tax ñun ñi ñëpp ñu bokk sant sant bu wér. Dana ma Baay Faal, ma ne ko Faal, mu ne ma sëñ Abdou Lahad nee na ma sëñ bu mag bi da daan woo mag ñi ci njaareem ba mu ñi ba ñëw, mu ne ndax xam ngeen lu tax ngeen di ñëw ci man di jébbalu?
Ñu ne ko waa Mbàkke, ñun de dañ laa bëgg lool. Ñii ne dañoo ragal sawara, ñii ne dañoo bëgg àjjana. Sëñ bu mag bi ne leen naam, waaye man mii maa lay xool ba nga neex ma, ma ne Yàlla jox ma kii. Sëñ Abdou Lahad moo ko wax, sëñ Abou sëñ Fallu. Kon ñu war a gën a santaat ba nu sëñ Bamba defee ay murit, ndax moom ci boppam moo nu xooloon ba ñu neex ko, mu ne Yàlla jox ma kii, ñu daal di bokk doon ay murit. Kon nañ leen gën a góorgóorlu te maanaam sërif li ñuy wax ci jumaa ji, sëñ Abdou Lahad première mission mooy yokk jumaa ji, yokk jumaa ji. Alxuraan bii nga xamante ne sëñ Bamba la ko Yàlla may, mu wutal ko kër. Xam nga yokk këru suñu borom ba pare wutal kër alxuraan ci sëñ Abdou Lahad la. Loolu yi mu ne képp ku bon ñu génn la, bu dul woon ak sëñ Abdou Lahad tey Tuubaa ña ngay carte, ña ngay mariage, ñi ngi ubbi baar yi, ña ngay def comme Dakar. Waaye loolu sëñ Abdou Lahad da ko dindi ba mu set wicc, te ba mu koy dindi moo fi njëkk a indi sàndarma yi, daal di indi xaj yi, ba ñëpp di ko wax xaj lu tax ñu koy indi Touba. Maa ngi jégalu ci kàddu ko, waaye dañ leen xaj xaje koy génne. Kon lépp lu Yàlla gërëmul sëñ Abdou Lahad da ko fi dindi ba mu set wicc. Jumaa ji ay fila ay kii ko waroon, ay niima, garabi niima nga xam ne dañuy dabiyee di bërëb di mariage di def lépp di tux cigarette. Bu ñu noonu ñu fay cigarette bi, lem carte ba dugg ci jàkk jumaa ji julli génnaat. Sëñ Abdou Lahad dindi ko ba mu set wicc. Kon bu Tuubaa nekkee dëkk bu spécial bu sell mel ni Makka ak Madina, sëñ Abdou Lahad ko waral. Kon jërëjëf sëñ Abdou Lahad Mbacké. Kon maa ngi gàttal kàddu gi tey jégalu bu baax. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum. Li ma leen di teewal daal mooy ngërëmal waa daayira bi, ndax ñoom lépp li nga xam ne moo ñu fii dajale Sëñ Tuubaa yombalal na leen ko, waaye seenu woyof ak seenu taalibe tax na ku ñu toogal ku nekk dañ la jox cër. Ndokk Yàlla ba nga xamante ne nag cër bi nga xam ne moom lañ lay séenoo yéen ngeen ñëw mat ko sëkk, ndax ñoom de bu ma yeboo man fas lu daw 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 ñu làbbali ko, waaye làbbali ngeen bu baax a baax a baax, te ñoom loolu lañ jëm, lu ñu daw xeeb nañ ko. Tout tànk yi ngeen di gis kenn ku ci nekk ak licence miin nañu dëkk bi, am nañ fi seen kër, yor fi seen njaboot, am seen liggéey, mën a nekk ci yeneen. Dugg nañ ci saal bi, génne leen, duural leen, dafa leen la ci ñun dara, ñu naan fañ jëm. La wax si yoon lay laaj na ci waxoon rek, foo jëm fee lu la fay tere dem xanaa dee. Waaw, loolu wax si yoon laaj na. Ñii nag tànk yooyu lañ yor. Kon bu fekkee ni ñoom ñi ngi daw ci tool bi, ngeen ñëw làbbali leen, ne leen ñoom seen ngërëm ak yéen dañuy door rek, waaye yemaluñu fi, ñu ngi fasante yéen couleur bi di leen sant bu baax a baax, tey ñaan seen tubaab bi saxal seen taxawaay bu baax a baax. Te loolu leen ñaan ñoom it seen liggéey bi gën a sax, gën a màgg, gën a kawe. Waaw, la doore ci jiwriñ ba ci ki fi ci ñoom, ñun ñëpp ngi sax Yàlla saxul dara du gërëmal seen tubaab tey ak ëllëg. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Ok, ñoo ngi santaat bu baax a baax a baax, sant bu baax di wax ne tey moom wax dëgg Yàlla am nañ xéwal, ndax bu Yàlla defee mënoon nañ cee waxtaan, mënoon nañ cee wax lu ñu fi xam Sëñ Abdou Lahad, waaye comme ni ko waxee woon sànq rek, ñi nga xamante ne bii tey ñoo doon dund ak moom, leen di jox ndigal ñu koy jëfe, ñoo koy gën a jekku mën ko mën cee wax. Te dafa mel ni li nga xamante ne bii tey jot nañ ko fi am doon na sëkk sëkk sëkk, yaakaar naa yóbbu loo xamante ne
Àggale ko rek, waa àggale nag waxtaan.
xëy na mën nañ suñ ko
Waaw, ne ko waxtaan ak Sëñ Blaat nag. Waaw, waaw, ñun moom dañ doon nuyoo rek, waaye nag waxtaan ak Sëñ Blaat nag.
waaw, kon nag xëy na suñ ko
Waaw, loolu dañ koy sàkk nag ci doole Sëñ Blaat. Waaw, waaw, dañ doon nuyoo rek, dañ doon nuyoo rek.
ñoo ngi jégalu bu baax a baax a baax. Xëy na bu ñu cee teg ay kàddu, bu ñu sañoon dañuy wéyal programme bi, xëy na gën ci dikkaat, ndax Xam naa ne liñ ci jot a xam daal doy nañu sëkk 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 daal koo xamante ne bii tey kilifa royukaay daal, koo xamante ne bii tey bu nekkee sa kanam da ngay dootoo xalaat, da ngay fit, da ngay ñeme. Waaw, ndax comme ni ko Sëñ Muntaxa waxee rek, nee na dafa yor melokaanu gaynde, mais ni nga ko bëggee noonu nga koy ragal. Te xëy na loolu ñoom ñi nga xamante ne bii tey comme ñoo ko waxoon sànq ñoo nekkoon ak moom ñoo koy gën a xam, te loolu tamit dafay feeñ ci ñi nga xamante ne tey ñu ngi koy nekk. Mais kon koo xamante ne bii tamit yoroon ay principe, ndax bu ñuy wax ñàkk caaxaan mooy ko am ay principe ba pare taxaw ci rek, kuy caaxaan ak kuy tappalee kuy def sa yooyu nga dem feneen daal, waaye moom nekkul foofu. Te loolu dafa doon loo xamante ne bii tey ñoom ñëpp dañ koo bokk, ñoom ñëpp dañ koo bokk daal. Te wax dëgg Yàlla, Touba ku fa dem boo laajtee rek di nga maanaam loo fa gis lu nekk rek loxoom mi ngi ci. Loo fa gis lu nekk yi nga xamante ne bi tey lañ fay gën a bàyyi xel li ko dalee jumaa ji kër Sëñ Tuubaa comme ni nga ko waxee, loolu lépp ay jëfam la yoo xamante ne tey mu ngi fa doon taxaw. Tamit di comme ni ko Sëñ Muntaxa tamit di defee jamono ji, maanaam nekk koo xamante ne bi tey day protéger ci taalibe yi, nekk koo xamante ne bi tey ñàkk lay doon ci taalibe yooyu yëpp lu ñu mën a jàng la. Waaye xëy na dañuy tàmbali rek ba comme waxtu wi jot nañu te am na ay mbokk taalibe yoo xamante ne bi tey dañuy féete te ñu soog a nekk ay gan ci dëkk bi, ñu war a xamanteeg ñoom ngir mën leen a mën a xamanteeg ñoom, mën a dimbalante suñu biir. Xëy na dañ leen bàyyi bu ko defee sëñ Abdou tamit jàll ci yenn information yi, waaye xëy na luñ tàmbali la daal, ndax chaque dimanche rek incha Allah rabbi dinañ jël benn buntu ci moom, ndax day jafe lool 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 nga waxtaan ci moom ci ay minutes, mën na nekk yaakaar naa. Waaw, kon xam naa ñoo ngi santaat bu baax a baax a baax. Cheikh Abdou, xam naa ñu lay bàyyi kàddu bi, bismillah.